Ji saaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji saaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam.
Alhamdulillah, sant nañ Yàlla suñu borom moom mi ñu teg ci yoonu jàmm, ñu jóge ci diwaanu Mbour ba yegg si fii ci diwaanu Diofior. Diofior buñ ko tuddee, képp kuy bonne volonté sa xel day dem ci sunu baay, Baay Abdou Sarr. Baay Abdou Sarr, ñu gën ko xam ci Abdou Ngaax. Wax dëgg Yàlla, Baay Abdou am jaar-jaar bu yéeme fii ci dëkk bi. Baay Abdou jéggal na ay noonam, wax dëgg Yàlla, ndax tey lu ko Yàlla sama borom terale rek mi ngi bàyyeekoo ci mboolem nattu yi nga xamante ni dal na ci kawam. Liggéey bi nag weetuñu ci woon, ndax maa ngi ci àndoon ak ki nga xamante ni mooy sama doom baay Fadel Niang bu Dakar Buzz Social. Jamono metti woon na lool, wax dëgg Yàlla, ay jaar-jaaru sunu baay Abdou Sarr ci mettit woo xamante ni tar na lool te jéggi dayoo. Waaye mettit yooyu nga xamante ni Yàlla teg na ko ko mu muñ ko, soxnaam xaru na, gàll na buum ci baatam ba ñàkk bakkanam ngir fitna yi nga xamante ni borom këram mu ngi koy dund. Waaye mu bàyyi kook, wax dëgg Yàlla, doomam ji nga xamante ni moom moo di Aïcha. Aïcha dawul papaam, sàlla yaay ndeer, lu papaam bëgg mu ngi ci wetam, jege ko, bëgg ko, fonk ko, téye ko, di ko defal lépp lu mu mën. Aïcha jamono bi yaramam xaw a sutante lool. Gis ngeen ko, kër gi nga xamante ni mooy ñaareelu kër gi nga xam ni Pape Niang ànd na ak bonne volonté yi tabax ko, mooy kër gi nga xamante ni mooy sunu ba kër Baye Abdou Sarr. Fii nag la kër gi toll. Wax dëgg Yàlla, Baye Abdou ñëw na, sanc na, waaye xam ngeen ni ba léegi kër gi li fi manqué bari na, ndax lii bu dee jamonoy nawet xam ngeen ni lii amul sécurité, te xam nga dëkk bi fii jaan ñi dañoo bari lool. Te wax dëgg Yàlla war nañu mën a accompagner sunu Baye Abdou Sarr ba ñu clôturer li nga xamante ni mooy miir bi. Dañoo xaaj li nga xam ne mooy terrain bi, ndax 300 mètres carrés la, ñu tabax 150 mètres carrés yi, desal ko li nga xamante ni ëllëg njabootam gi, ay sëtam dinañ ci mën a bénéficier wu. Waaye ñu ngi gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Soxna Mbaaco, nekk fële ci Allemagne. Yaa Mbaaco daal amuñu fayam, taxawaay bu rafet la taxawu sunu Baay Abdou Sarr. Mama Mbaaco wallaay taxaw na Baay Abdou Sarr, ndax bi ma demee ba tële ci kër gi, woote woote mbir yu dëgër, wax dëgg Yàlla Mama Mbaaco moo eggale sama yéene. Gis nga ko, Mama Mbaaco defaral na ki nga xam ne mooy Baay Abdou Sarr teenu pompe, te li mu koy jàppale maanaam bari na lool ba ci gi dayo. Moo tax daal ñu ngi woote waat ci wàllu nañu jàppale waat Baye Abdou Sarr ngir clôturer li nga xamante ni mooy kër gi, peinture ko, te Yàlla suñu borom rek tax, ndax xam naa ni yéen a ngi fàttaliku sunu Baye Abdou Sarr ci ak fàttali ci ginnaaw. Nañu seetaan Baye Abdou Sarr laataa ñuy àgg ci biir.
Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam, fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel.
Bisimillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokku internautes yi ci Sénégal, à travers tout le monde, ak waa diaspora bi. Woo naa leen ci woote bi ma woote woon keroog mardi bale passé, mardi bi dellu si démb, tey ñu ngi nekk mercredi. Ma di leen lancé waat appel. Appel bi may lancé et nu ma ko buggee woon ak ni ngeen ko buggee woon, dafa dem boo am na malentendu ci diggante man ak famille bi, ci ku ma ci njëkk a collaborer, waxtaan ak moom. Léegi kër gi ngeen xamante ne problème yi nu mu doon dikkee ci man, sama diggante ak mbokk yi, sama diggante ak dëkkandoo yi, Sama diggante ak yeneen nit yi nga xamante ne kiiwuñu fi, problème bu mel noonu moo dikkaat. Dikk bi nu mu dikkee, man ci sama bopp nag jaraluma xëccoo, jaraluma dara. Léegi waxuma nag ne ngeen retirer seen loxo, mais su ma demee ba mu nekk lu nga xamante ne mun nañ ko lijjanti ci mairie bi, ba ma am beneen kër fu mu mun a nekk ci dëkk bi sax, ma déménager, bàyyi sama kër baay. Ñaar nag laa bokkal kër gi, muy sama taawu yaay ak ki ci topp ak man mii. Léegi nag comme affaire bi dem na boy doon bugg a doon xëccoo, man xëccoowuma dara. Lépp lu nit def ci àdduna, danga ko defaat àllaaxira. Ma bugg nag, ñu ngi nekk ci àdduna. Yàlla xam nga lu nga xamante ne moom laa yéene sama bopp ak lu ma yéene doomi Adama. Su dee lu bon nag, Yàlla naa ci jiitu. Su dee lu baax nag, Yàlla naa ko bokk ak ñi nga xamante ne moom la seqal loolu. Ci biir loolu nag, liggéey bi arrêté na ci ñooñu fi mu nekk nii, bu nga xamante ne saa yu ma demee boo am beneen solution bu nga xamante ne affaire bi dañ ko fa mun a tabax, ñu tabax ko foofu. Parce que li njëkk a woon rek, comme ni ngeen ko waxee ne nattu yi ñoo jeexagul, xëy na Yàlla su defee gudd fan itam, xëy na mun na dem ba affaire bi passé. Waaw, léegi nag yéen waa àdduna bi yëpp, waa Diofior, waa dëkk environnant yi, ngeen xam loolu. Léegi sama moomeelu baay, léegi amatuma ci cër. Sama doomu ñaari mag yi nga xamante ne ñoo ma jiitu ci, ñoo njëkk a juddu ci sama ndey ak sama baay, seeni doom ñoo am cër bi léegi, man amatuma cër ci sama baay. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam. Képp ku nga xamante ne def na ci xalaatam sax, def ci sa dërëm, lépp loo ci def, maa ngi ñaanal ñëpp ci barke weeru koor bi, Yàlla barkel seen liggéey, defal leen avancement kenn ku nekk. Lii weesu ci moom, li nga xamante ne moo ko féete kanam gën koo rafet, Yàlla defar seen àdduna, defar seen àllaaxira, wa zaahiran wa baatinan. Kontaan na, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Wa salaam.
Man nag maa ngi leen di dellu di leen woo. Ku defoon sa ñaq, dolli waatal sa ñaq. Sunu baay Abdou Sarr day am kër. Ni ko maman Pauline Ndiaye amee, sunu baay Abdou Sarr mii day am kër. Day am kër. Te danañ kër këri ba mu am kër. Danañ kër këri ba mu am këru boppam. Te daañu ko taxawu nag, daañu ko defal lépp lu ci war. Bis ni ki tey xar nañ suñ tànk tubéy, donte ni dañuy jaay suñu alal, dinañ ko jaay. Day am.
Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
Ak saa yëkkoon xam naa ni namoon ngeen ko, waaye maa leen ko gën a namm, sama baay Abdou Sarr, Abdou Ngaax, baay Abdou Sarr mi nga xamante ni moom ngeen jàkkaar lool nii. Wax dëgg Yàlla, tey ñu ànd ak waa koor gi social yërmande kese la, andil ko li nga xamante ni moom la ko ci Yàlla sama borom wërsëgal. Nee naa leen fu jaamu bi Yàlla nekk soxla ndimbal, man Pape Niang social rus ma ko faa fekk ngir utal ko ndimbal. Baye Abdou Sarr mii ay jamono ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla, doon nañ daj ay coono yu méttee méttee métti ci moom, wax dëgg Yàlla, ci dëkk bi, waaye fii ci bërëb bi, wax dëgg Yàlla, ba ñu tàmbali woon di ko liggéeyal kër gi, tàmbali bu ama am solo, demee woon ak xadar, demee woon ak xol. Waaye mu mel ni fii ci dëkk bi nag booy gas, mu mel ni am na ñeneen ñoo xamante ni dañuy jug di suul. Boo naan kër gi damay jaayanteeg Yàlla mu egg, mu mel ni dafa am ñoo xam dañuy téye kër gi ni du egg, te da leen di jaral lu nekk ngir kër gi bañ a yegg. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ne ñooñu Yàlla suñ borom ëpp na leen doole tey ba Baye Abdou Sarr kër gi amaana àggul à 100%, waaye tey mën na cee dëkk, dëkk na ci moom ak njabootam. Wax dëgg Yàlla, nit moom loo am te mën cee suturlu rek doon sa yëfi bopp. Wax dëgg Yàlla, loolu ak sant Yàlla. Tey sunu Baye Abdou Sarr keroog daf maa wax kàddu goo xamante ni daw na yaram lool, ni ma: "Pap." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Man de awma fu ngeen dugal malade mental yi, waaye cëy su ma ko amoon dinaa leen ko jox. Est-ce que sax doo leen ñëw xaaj kër gi ngeen dugal fi yenn malade mental yi, ma tëyal leen ko?" Xoolal boobi la yërmande, xoolal ki nga xamante ni mi ngi nekk ci guddi yu bët sa tëggul, xajal na ci xolam ñeneen ñoo xamante ni amaana xamu leen, mu am yéene ci malade mental yi lool. Baye Abdou, yàlla na Yàlla mottali yéenam. Baye Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Pape.
Naka yaram?
Macha Allah, maa ngi fiix bu baax.
Fi mu toll nii mbaa yan mettit ngay yëg ci yaram bi?
Yaram bi de moom, bi ñu ma defee opération bi ba tey kii woon na, mais suivi bi daal li ci topp daal day yënguwaat rek, mu mel ni dafa am lu nga xamante ne day dox ci sama yaram daal. Loolu mooy ci kii.
Ana Aïcha?
Aïcha de moom ci boppam itam nattu bi xëy na mooy li nga ci waxoon rek. Xam nga ne di nga waxoon ne adduna bi dara wóoru ci. Boo moo demoon ba ci biir liggéeyu kër gi, nu mu demoon, am na lu nga xamante ne waxoon nga ko ci, gis naa ko ci. Parce que looloo taxoon nga waxoon ne li ma gënal Baye Abdou nga dem jëlee maçon feneen, xaw ma nag loo bëgg nag ma ànd ci ak yow, mais lu ma gënaloon ma jëlee maçon feneen. Mais ci biir loolu ñu dem ba kër gi def arrêt bu nga xamante ne jaaxal na ma. Aïssa sax wax na ma ne te nga woo Baye Pape nga waxtaan ci ak moom ci lu mu xam ci kër gi. Moom su dee mënatul a kii sax, su dee ay néegu ñax la sax, nangam nangam. Ma ne ko man mënuma toog daal di wax nit ne defal na le, defal na de, comme yéenem la demee woon. Soo koy toppee itam di koy kii mun na kii to Baye Pape xam naa ngoram ak jomam. Moom ci boppam lépp loo koy waxati ci lu dem ci kër gi di ko woo, moom ci boppam da nga koy perturber, parce que maa moom kër gi. Mais Pape dafa mel ne sax ne def maa génn ci kër gi ne moom moo ko moom, lu ma bugg rek kër gi àgg. Voilà, léegi nag comme demee na noonu, nañ koy bàyyi ak xelam rek. Voilà, ñu dem a dem a dem a dem a dem boo kër gi li nga ci yéene woon, gis naa yéene boobu. Waxoon nga ne terrasse, mais xam naa ne soo ma mënoon a defal gratte-ciel 100 étages sax yu tegale, nga def lu ëpp loolu, sa yéene ëpp na loolu. Nga waxoon boo lépp ñu kii ko. Ndikete yoo ci biir mbir mi, adduna lu la bett rek mën la. Ñu defee ne am na ñu nga xamante ne ñu ngi ñëw ne dañu bugg coono bi Baye Abdou Sarr nekkee mu génn ci, mais ndikee ñooñu dañ ma bugg a gën a suuxal. Voilà, loolu Baye Abdou Sarr daal ci dex la suux, comme mucc na nag boo bakkanam desu ci, nañ koy dugal ci biir géej nag. Foofu nag dootul mun a ricc, parce que gis nga lu ñu wax ak yow ne Abdou mu ngi lekk ay ginaar, Abdou mu ngi def li, Abdou mu ngi def li, te waat naa ci Rasulullah ne yàpp ci boppam sax, waxuma ginaar, waxuma ay yeneen yàpp sax. Docteur bi def ma wax ne su dee bugg nga sa bopp, parce que mun nga nekk doo dee doo dund, parce que nit ku dul dee du dund itam day am ci adduna bi.
Kon daal ba léegi daal ñu jàppoon ba léegi bàyyi wuñ la ba.
Boo tey bàyyi wuñu.
Boo
Xanaa ñoom nag war nañoo sonn, tax nañ sa soxna xaru ba ñàkk bakkanam, tax nañ nga ñàkk sa alal, tax nañ nga ñàkk say bien, tax nañ nga ñàkk sa lépp loo amoon, te kenn mësulaa yërëm. Wax nga ma ko benn bis, nee nga ma: "Bay Pap, dama doon toog ci sama fauteuil roulant, taxaw ci arrêt, war a dem Kaolack, nit fekk ma fa, yëkkati xaalis may ma, sarax ma ko, te fekk na maa ngi ay millions ci sama poos." Baye Abdou, naqaru xol boobu, góomu xol boobu noonu, ba léegi ñi daal ñu ni doyaluñ daal, lan nga jàpp ni moom lañ namm ci yow?
Xam nga ne yaa ngi Mbuur boo tey, am na ñu nga xamante ne dañuy jógee sarse camion ba mu fees ceeb wala ay diwlin, ñu wax ne Baye Abdou Sarr ñu jox la ko ay 2 mois wala lu la gënal. Soo ko waxee ne 3 mois sax wala 3 mois ak lu teg sax, ñu kii noonu wàcceel la nga jaay boo pare kii. Amul Fatick, amul Kaolack. Ñooñu ñëpp da ngay toog boo oto gaare sax doo xam borom. Yàlla xam na ko ak weeru koor bi ma nekk ak penku bi ma janoon. Handicapé laa nag, mais mosuma yorel kenn. Kees bii rek laa yorel. Disal 2001 laa commencé liggéey ak banque Crédit Mutuel. Mosuma leen amal dërëm, mosuma leen amal benn ay arriéré. Am na ñuy dox ak seen i ñaari tànk, su ñu defee demande foofu mënuñoo am, mais man sama bopp su ma defoon demande, balaa mu am bés bi ma ko defee, balaa muy dellu su ñu wax ma ne kay jël sa xaalis. Loolu lu ko def parce que buggum gis nga kër ga seetal ku yore ay millions te bañ a suux. Munoon naa liggéey lu nga xamante ne su ngeen ñëwoon sax ngeen gis ko, mais ma ragal dugg ci lu nga xamante ne dama koy def ba mu kii, may toog ba ay nit di ñëw di ma taxaw, ma ne naa kii. Gis nga kër yi ma amoon fale ma la wax Ngoye. Demoon naa foofu itam. Bi ma demee foofu di liggéey, di liggéey, di liggéey, booy jënd, commencé di investir ay xar, ay nag, comme projet embauche bi ma doon def, booy commencé di def béton pour foofu, parce que foofu ñeenti parcelles jumelles laa fa amoon. Mais bi ñu commencé gis camion bi wàcce ki ci semaine yooyu lañ ma gor-gor yi ma gor ni boobu mënatuma.
Si waatal ñu ci gor bi, bi nga jógee banque yor xaalis, nan la ñu def ba yóbbu xaalis boobu nga yoroon?
Man sama bopp xaw ma woon ndax dañ ma suivre ci banque bi, xaw ma affaire boobu ni mu demee, parce que nekkul le jour J sax, parce que su nekkoon le jour J nga xamante ne ci banque bi lañ la toppee, mais presque ay 2 jours, 3 jours, ñu ñëw ba ci bi guddi, ñu ñëw daji bitig bi ne xaalis bi. Man ne leen yoruma xaalis. Ñu ne ah kañ yor nga xaalis, sa bakkan nag. Ma ne leen lu ngeen mun a def, def leen ko, mais yoruma xaalis. Ñu ne far la force nag yor nga xaalis. Voilà, noonu la ñuy def, daji bitig bi, commencé di gor bopp bii nii. Damay toog boo yenn saay su dee fii mu nekk ci tàngaay bi xaw na tane tuuti Pape, mais affaire bi su demee ba si temps yi muy def fii 18 degré, ay 17 degré, munuma am sama jàmm, parce que foofu doxu deret bi day yéex. Yaa ngi dégg, dootuma am jàmm, dootuma nelaw bëccëg, dootuma nelaw guddi. Su
Ñi nga xamante ne ñoo la doon def loolu, ay handicapé lañ ni yow wala dañoo yor seen i ñaari tànk ak seen i
Ñeenti nit yu nga xamante ne dara jàppu leen, mun nañu jógee fii dox boo Amérique wala ñu dox dox daw boo Chine. Yaa ngi dégg, man ci sama bopp ñu kii def loolu, mais man ci sama bopp ma sant ci Yàlla.
Bi nga xamante ne ñu ngi lay gor, nu ñu def ba jël xaalis?
Bi ma goree kañ, dañoo dëgg ci bitig bi kañ liibar nañu. Yaa ngi dégg, dañoo dugg ci bitig bi di moomatuma ko, ñoom ci seen bopp ñoo ko moom. Waaw, bi nga xamante ne nag ne def nañu lu ñu def boo préfet boo seen xol sedd nag, ñu génne dem, parce que foogoon nañu sax ne kii, parce que soo gisoon lu fa tuuri ci deret, ku la wax ne deret bu toll ni jóge na ci nit muy dund boo tey nga ne.
Deret boobu yëpp ci yow la jóge.
Deret boobu yëpp ci man la jóge.
Ñu daal di jël xaalis bi noonu dem comme ça.
Ñu dal di dem, kenn kiyatu leen. Bi ñuy demee boo dëkk bi ñu wax Mbeexu ren sax, sàcc nañu foofu encore fas ak sareet sax yëgg ci.
Ndax ñi nga xamante ni ñoo def loolu, yow da nga leen a xam wala ñoom ñu xam la, wala nu ñu def ba xam ne yow yor nga xaalis?
Non, déggoo li ma la wax. Xam nga ne damay liggéey ak banque bi. Gis nañu Abdou, xam nañu ne Abdou day jënd ay nag yu bari, jëndal leen xont ak ñax ñuy kii, parce que élevage boobu daaw ma ko woon def ci nawet, su nawet génnee. Voilà, su ñu defee noonu boo jur yi dem boo am kii, am yeneen force yi, ma jaayaat leen, dem dal di fay banque bi. Lu ma desal itam ma garder ko. Et noonu laa doon kii. Ñoom ci seen bopp kañ xam nañu ne Abdou ci boppam kañ kii na, parce que gis nañu géttu xar yi, gis nañu géttu béy yi, gis nañu nag yi.
Ñu ne lii daal ku toog ci chaise waru koo am, ñoom ñi yor ñaari tànk ñoo ko war a am, moo tax ñu foqate li nga am ci yow.
Parce que loolu moo amoon Diofior.
Voilà, bi nga xamante ne dem naa boo am yaayu ñii, ñu ne jànq bi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne dara jàppuñu, nekkuñu ay handicapé, ñemewuñu ko na sooru sax, mu dem boo kii nekkee genn wàllu nit, sooru kii boo am ko ne lii foofu la iñaan bi commencé. Voilà, ñu di ko kii dem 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 boo wax ko ne yow dof nga, sa bopp réglé wul, ngay seet ñu dara jàppul kii, ngay dem ba nga xamante ne moom ci boppam genn wàllu nit la, ngay kii ak moom. Mu ne leen loolu mooy kii. Ñuy doxa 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 dox boo jéem a convaincre famille ndaw si, ba ñu wax ko ne maanaam ñibbsil. Mu wax leen ne du ma mun a ñibbisi parce que mun na am ku nga xamante ne mu ngi dox ak ñaari tànkam, te li may Abdou di defal, am na ñu bari ñu nga xamante ne am na ñu nga xamante ne ñu ngi dox seen i ñaari tànkam, mun na lu ñu seen jabar loolu. Man sama bopp nag dem naa boo njaboote naa ak moom, te moom defuma dara, dara manqué wu ma. Lu ci mun a nekk rek, danaa sakk sama bopp pexe. Man itam wax na loolu, mais xaw ma lu mu kii. Damay defee ne moom ci boppam li ñu koy wax rek, xëy na loolu la dugal xelam, war a def loolu, mun a dem bàyyi ma. Ndekete moom ci boppam wax na ne su dee nekkatuma ak Abdou daal, munuma nekk ak beneen góor ci àdduna bi. Noonu la def rek boo jékki-jékki rek jël bu mu faat boppam. Yaa ngi dégg.
Keroog bi nga xamante ni yëg nga ni sa soxna faat na boppam ak buum, ni mu la jege woon, sori woon lool ci sa xol, jural la njaboot gi la Yàlla dénk ak moom, lan nga yëg keroog?
Ah, métit rek, mais ma defee ne moom ci boppam keroog rek la mos a def lu nga xamante ne naqari na ma bi ma Yàlla boole woon ak moom boo bés boobu, parce que man ci sama bopp fooguma woon loolu, xalaatuma ko woon ne affaire bi dem na mun na ko jëlee kaw boo mu jaral ko bakkanam. Man rek nekkuma góor ci kii bi, comme demoon na ba ñu convaincre famille am ak kii, lu ma gënaloon mu bàyyi ma di dund ak bakkanam sax, may coono sama coono bopp. Voilà, loolu moo ma gënal, mais bugguma sax sama coono ma jaxase ci coono nit. Looloo tax yéen ñi nga xamante ne yéen a ci jàpp yëpp, dama leen di baalu parce que sonnal naa leen. Ankay, ankay, parce que sonnal naa. Looloo tax ma di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale, may leen njaboot bu barkeel, coono bi Yàlla teggi coono bi, mais keroog yoomal xiyaam ak bar bu nga xamante ne jafe-jafe ya foofu la mun a nekk, Yàlla bu leen yëgee kii bi, Yàlla na leen Yàlla mbaaral ak ñi nga xamante ne yéen a bokkal association Ànd Taxaw Ñu Wéradi ak ñi ci jàpp. Voilà, may ñaanal sax booy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy joxe, ku ci joxe war sakam. May ñaanal booy ñaanal ñu nga xamante ne Pape sax jóge nañu, parce que immigré yi def nañ ci doole de, immigré yi to yéen a tax loolu. Voilà, li may wax naa ko kii bi sànq, parce que depuis loolu boo tey lu ñuy lekk fii nekkul ne ma dem ñaq di dama doon ñaq nag, handicapé laa, mais dama doon ñaq di dundee sama ñaq. Mais bi ma lii dalee boo tey Pape ñaq dundeetuma sama ñaq. Ay nit ñoo may kii sama ndekki, sama ndekki njaboot, sama añ, sama añu njaboot, sama reer, sama reeru njaboot, yëpp ci doomi adama yi la nekk. Voilà, looloo tax ma di leen ñaanal parce que am ngeen coono. Am na ñu bari ñu nga xamante ne xamuñu leen, mais demoon na ba ñu sikki leen, to yéen defu leen dara, da ngeen di def rek ngir Yàlla. Balaa ngeen xam ne li ngeen defal Baye Abdou nag Yàlla kii na ko, ñu dem boo yomal xiyam, Yàlla na yéex nag, ñu dem boo yomal xiyam ngeen xam ne jàppale ngeen ku war a jàppale wala jàppale wu leen ku war a jàppale. Voilà, te looloo tax coono yi daal mu métti ma lool. Bi nga demee sax boo ma dégg ne Pape dafa def choc, mu métti ma. Mais may li may dégg ci live yi ngay wax mooy gëm Yàlla. Xam naa ne gëm na Yàlla, mais yow itam gëm nga Yàlla, parce que xam nga ne loolu Yàlla moo ko tudd ci yow. Voilà, léegi nag ma sant Yàlla parce que dem na boo terrasse bi amatul, ngay reyante ak sa faible moyen ak kii di dugal di génne, dugal di génne, dugal di génne, boo seng yi nu ñu seere nga def ko boo lépp mot, bunt yi nu ñu seere ak fenêtre yi nga def ko boo dara manqué wul. Kon munoon nga dem ba mu kii bi nga demee boo loolu kii nga ne ah, affaire bi de jafe na léegi, mais Baye Abdou Sarr te nga defee buntu seng, to xam nga ne buntu seng ci buntu seng lii lu mu mun a garanti, buntu seng munu ko garanti. To nga dem ne def ko buntu seng, munoon a def seng yu oyof yi ñu am 2 at 3 at commencé di tawte, Mais loolu da nga ko bañ def seng yi. Gisal lii lu mu jar, li nga def ci xadd bii rek, waxuma buntu yi nag ak fenêtre yi. Looloo tax di ma lay ñaanal Pape, lépp lu am ci àdduna na Yàlla nga am Yàlla, lépp looy ñàkk ci àdduna itam Yàlla nga am Yàlla, nga door a dem ci warsak bi. Yàlla bonnal sa foraasu warsak. Waxuma la teen de, mais Yàlla na la Yàlla bonnal foraasu xiiwal, bonnal ko association bi nga àndal. Yaa ngi dégg? Loolu laa lay ñaanal. Boo lépp lu nga bugg ci àdduna Yàlla defal la ko. Mu métti woon ma loolu bi nga demee boo wax ne Maymuna Baaji am na ay at ak moom te moom amul kii. Ma ne la Yàlla na la Yàlla may ay tuutanke Pape. Yàlla def na ko. Voilà, parce que ci muñ ci la lépp nekk Pape. Kontaan na di la ñaanal, di ñaanal soxna yi ñoom ñëpp sax, waxuma Faati ñaar rek, mais ñoom ñëpp sax Yàlla neen Yàlla may ay doom te ñu nekk ay doomu lislaam, ay doom yu barke. Voilà. Pape, Yàlla moo am sa pay, mais kenn amul sa pay, Yàlla moo am sa pay. Kontaan na yéen ñëpp nag, yéen ñëpp lay ñaanal, parce que kër gi munoon na dem bi mu waxee ne terrasse bi mënatul a kii, mu dem ci seng yi, munoon na def ay yeneen seng yi, parce que moom aw ma woon choix. Su dee ñax la tegoon ci kaw sax suur doy na ma. Te moom ci boppam muy reyante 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 boo def seng yu seer yi nga xamante ne wax dëgg macha Allah daal. Kontaan naa bu baax a baax a baax ci yéen, kontaan naa bu baax a baax ci yéen. Yàlla mi mun a sàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Yàlla mi mun a aar, Yàlla na leen Yàlla aar, laq leen fu yàq egut. Voilà. Yàlla taxaw leen ci zahir, taxaw leen ci baatin. Voilà, kontaan na ci barke weeru koor bi. To li ngeen def ni ci weeru koor bi, ah, def ngeen lu kii de, macha Allah. Kontaan na itam fi ngeen may fekkee ci kurus bi ma tee fi ma nekkoon. Santaan naa Yàlla, xam naa ne Yàlla defar na sama mbir, mais Yàlla bugg na leen itam dina defar seeni mbir. Ci kurus ngeen ma fekk fi ma nekkoon ci kurus bi, Yàlla xam na, yonente bi xam na, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maam borom Tuuba xam na. Ah, jërëjëf, kontaan naa bu baax, kontaan naa.
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla suñu borom. Dëgg Yàlla suñu xol moo sori rek, ndax dafa am loo xam dañ ko dund fii ci dëkk bi. Te wax dëgg Yàlla mësuñu daw, mësuñu bàyyi ànd ak moom. Bari na ñoo xamante ni bi ñu tàmbalee liggéeyu kër gi, ñoo xamante ni Baye Abdou Sarr ci boppam du sax moom moo leen wóolu woon, waaye ñoom ñoo ñëwoon ci liggéey bi won Baye Abdou Sarr ni ko ñun say doom lañ. Baye Abdou Sarr jox leen gëdd bu rëy. Ma nekk Dakar, nekk ci réseaux sociaux yi, fu ma xam dugg naa fa, waaye daal ndekete ñooñee nga xamante ni Baye Abdou Sarr moo doyloo seen jëmm, ñoo may woo ngir bañ kër gi yegg. Naan ma Pape, yaa ngi sonn fii ci Baye Abdou, waaye mu ngi jënd ay ginaar, ah, di baas, di woote ay yoo xamante ni, ah Pape, tee ngaa wax ak moom, ndax lii kat day tax kër gi du yegg de. Wax dëgg Yàlla. Waaye li ma njëkkoon a découragé mooy comme Baye Abdou moo ko doyloo rek, ma xam ni kon kii nga xam ni Baye Abdou Sarr moo ko doyloo mooy yëkkati kàddu yi di ko wax. Kon de lii xanaa tee ma cee def gëstu bala maa mere Baye Abdou. Waaye am na yoon boo xam ne sax wax naa ak Aïcha wax bu diis boo xamante ni metti na ma trop ba ci kanamu Yàlla. Waaye lépp rek ñoo xam ni daal Yàlla lu mu namm mu yegg, kenn mënul fexe ba du yegg. Lenn rek laa ko deseel moom Baye Abdou, mooy raax biir kër gi, mooy clôturer miir bi, te Yàlla rek tax. Ana kan moo ñuy accompagner ci rek ñu clôturer li nga xamante ni mooy bërëb bi? Ndax xam ngeen ni fii noor bi day mën naa wéet lool, waaye xam ngeen ni nawet bi day xumb, ñax yi day bari, jaan yi day bari. Te wax dëgg Yàlla Baye Abdou Sarr dund na ay métit yu baree baree bari. Du lépp nag lañ mën a wax, waaye daal yéen ñi nga xam ne xam ngeen histoire Baye Abdou Sarr, sunu Baye Abdou Sarr a ngi nii toog ci muñam, toog ci naqar, toog ci ay métit yu baree baree bari. Tey Baye Abdou Sarr moomu dundam googu noonu tey ngeen jëlee ko ci kër baayam gi nga xamante ne bëggoon na faa tabax néeg, ay rakki doom baayam génn ni ko fii doo fi tabax. Wax dëgg Yàlla ba mu jural ko tey kër gii nii tey. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sàkku rek ci koor gii, Balaa ñuy jeexal koor gi, ndax koor gi day li ci des ay fan yu néew la, kaay leen ngeen barkeel seen alal, ñu tabaxal Baye Abdou Sarr miiru kër gi, raax ko te pentiir ko. Li ëpp ci li nga xamante ni moom moo waroon a nekk ci kër gi lépp yegsi na. Am na courant, am na wanag, ndox mi ñëw na. Waaye ñu ngi gërëm bu baax soxna Mbaaco Saw nekk ca Allemagne. Yaa Mbaaco, li ngay defal Baye Abdou Sarr yëg naa ko de, wallaay yëg naa ko, Yàlla gis na ko, Yàlla na la Yàlla fay. Képp ku jël sa ñaq def ko ci kër Baye Abdou Sarr gii, Yàlla na ko Yàlla sama borom ful, tabaxal la ko kër aljana, ba saa boo ñëwee Yàlla terale la ko. Nit ku sonn ngi nii, nit ku dund metit, nit ku dund ay coono yu baree baree bari, te ba tey nag tey la coono yi gën a bari, ndax fii moom ak doomam ñoo fi nekk. Léeg-léeg day metti lool. Li tax Yàlla yëgal ma daal ni suukaru koor yi may joxe, Baye Abdou Sarr mii da cee bokk. Xamoon naa ni bu ma fi ñëwee dinaa fekk coono, waaye du ñu yem rek ci jox ko ñaari saaku ceeb, jox ko butéel diwlin 20 litres, teg ci grosse suukar, waaye dañuy yëkkati 10,000 teg ko ci loxoom, ne ko Baye Abdou, korite ak jàmm, maa ngi dem, bonne volonté yaa ngi ñëw, ñu àggale li nga xamante ni moo des ci kër gi, miire ko rek laa bëgg. Suñu mënul raax sax mbaa ñu pentiir ko, mais nañ ko miire ba mu am sécurité, ba koo xamante ni bu fëggee buñ ko tijjulul du am fu mu jaar. Mais tey ba léegi Baye Abdou muccul ci, muccul de, muccul ba léegi ci pexe noon yi, ndax fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla sécurité bi des na. Clôture bi rek moom moo koy def mu nekk ci biir sécurité, te lu ngeen ko mën a jàppale ngeen jàppale ko, ndax doomam ji nga xam ni moo ko doon jege dafa tawat, muy Aïcha. Yal na Yàlla fëgg boppam. Yéen bonne volonté yi, yal na leen Yàlla suñu borom fay. Képp ku ma fekk ci Baye Abdou Sarr, loo bëggati yal na la ko Yàlla sama borom defal. Jërë ngeen jëf.
Gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu. Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, Dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la. Xel mu sell la Xoolaat la.
Nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, Dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la. Xel mu sell la Xoolaat la.
Nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.